Day ñëw.
Day ñëw jàppale ma.
Aly Ngouille di bu Aly Ngouille bëggul, xanaa bëggul dara. Nga yaakaar Aly Ngouille du nekk candidat?
Non.
Ah, Aly Ngouille tamit bëgg na réew mi de. Aly Ngouille, il a des ambitions.
Dañuy jàppale.
Ah, Aly Ngouille bëgg na réew mi de. Aly Ngouille daal bu àndul ak Macky dina ber daaraam.
Ba tey baax na.
Waaw, dernièrement ngeen ne Aminata Touré dafa doon ñëw di leen démarcher, mais yéen tamit mun ngeen manipulation de. Aminata Touré dina jóg ak ni mu diisee di dem di démarcher Ousmane Sonko.
2014. Li may wax nii nag du waxantu de. Bu ko weddee nag na porte plainte. 2014.
Ba mu jógee Ba mu jógee primature.
Ginnaaw bi mu lajjee ci local yi. Ñu dàq ko Primature. Il a contacté deux, elle a contacté, baal ma ma naan il sax quoi, elle a contacté deux hauts fonctionnaires amis de Sonko, insisté pour rencontrer Ousmane Sonko, waxtaan sur des perspectives. Ousmane Sonko a dit ñett.
2014.
Exactement, ça s'est passé exactement comme ça. Exact.
Mais loolu 2014 la woon.
Du moom kese nag.
Non, ma ne 2014 kese la woon.
Waaw, ne.
Bi ñu ko jëlee ci Conseil économique, elle n'a pas cherché
Non, boobu moom wax dëgg Yàlla, man li ma mën a wax mooy li nga xam ne ba mu amee sur le champ yëg nañ ko muy 2014. Loolu moom mën naa ko wax ca njëlbéen ga pour des perspectives ca njëlbéen ga.
Du moom rek, ak ñan?
Commencé, non, du moom kese.
Ak ñan?
Non, nañ bàyyi noonu rek, comme moom moo wax rek ñu tontu ko. Keneen bu keneen waxee dinañ ko tontu.
Mais Aminata Touré, elle est présidentiable comme Ousmane Sonko.
Amul problème.
Pourquoi muy ñëw di bëgg a langaamu ci Ousmane Sonko?
Xaw ma da doon Langaamu wala peut-être dafa bëggoon ñu jàppale ko, who knows? Am na ñeneen ñu ko def ah.
Ñoo xam ne dañ leen dàq.
Xaw ma dañ leen dàq, xaw ma dàquñ leen, ñu jéem a jege si daal bëri nañ. Mais nag ñun nii rek boo nangoo cuubu ñëw fekk si lu ñu nekk, xam nga Pastef loolu lii forum lan la, mën nañu wax ne woy ñi ñaa ngi ñëw, yéen a ngi allié woo ak ay
Est-ce que du yéen a bëgg Aminata Touré? Parce que tey Aminata Touré bu fàkkee woon ci Macky ñëw Pastef, di ngeen am lu rëy.
Amuñu Aminata Touré yegg fi ñu yegg ba jamono ji. 2014 bëgguñu ko woon, 2022 ñu koy bëgg quand même. Nañu waxante.
On est en politique, hein.
Non, comme nga man waxuma ne wax gis nga man xam nga dama koy wax ci télé, gis nga président Macky Sall bu xëyoon mu ne mbir mi daal ndekete Pastef la, hey APR dem leen jàppale ci gars yi, dama na du ma leen wax bu leen ñëw de.
On est en politique.
Xam nga la moo am solo, bu ñu ñëwee dañuy topp rang yi mu jub benn ñaar, dañuy nangoo tënku ci ay principe ak ay valeurs Pastef, parce que nag nit mën naa tuub, tuub nag doo ko bañal doomu aadama.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu jeexal fii waxtaan bi, di remercier ñu doon seetaan, di leen jox dig daje rek dans quelques jours, ñu fas yéene dalalaat beneen acteur politique, waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité politique nationale, internationale. Merci, au revoir.